Leen bu baax a baax, yéen ñu safoo Dakar Buzz, di leen di dalal jàmm ci Buzz de la semaine, comme ni leen koy defalee chaque samedi. Capitaine Touré fësaloon na ab bataaxal di si xamle rek ni mooy bataaxalam bu mujj laata muy dugg ci caserne bi. Si noonee mu ne nag su amee luy circuler ñu naan rek ay kàddoom la, fekk ñu téye ko wala fekk mu nekk si loxo hiérarchie wam, nañu xam ne du ay kàddoom. Tey naan bu leen fëkk yóbbaale, des leen si seen conviction te gëm seen bopp, surtout nag ànd ak yar, waaye dee leen di kaas seeni ay droit, bañ rek kenn di yéeg seen digg bopp. Ba mu ca noppee nag la ne tey mi ngi si tristesse am bu gën a rëy, donte sax da doon bëgg a passé bés bu Yàlla sàkk inaperçu, waaye nag da koy assumer. Ba tey rek kii di capitaine Touré ne nag mësula tànn yoon wile, waaye nag yoon bi moo ko tànn. Capitaine xamle na ni tamit mi ngi ñaanal Sénégal, di wax ñii di Sénégalais yi ne bëgg na leen lool te mi ngi leen di promettre, maanaam mu ngi leen di diggal ni kenn dootu ko déggati rek muy wax si lu ñeel liggéeyub gendarme am, comme nu mu ko diggee woon hiérarchie wam bu mu fas yéene démissionné. Bu ñu wëyandee di koy suivre bile bataaxal fësal moom capitaine Touré laata muy wuyu ji, ne rek moom mooy bataaxalam bu mujj. Ba tey rek si mbirum capitaine Touré, waxoon na ko daal dina koy def. Moom moomee nag Oumar Touré daal dinay présenté wu comme nu mu ko xamle woon ca section de recherche démb ci àjjuma ji. Si noonee nag daal dinañu koy téye aguma ngir 45 fan si waxtu bu ñuy étudier fond wu dossier bi. Askanu Sénégal gi yëpp benn laaj gi rek la ñu samp, di fan la Adji Sarr nekk jamono jile. Ki nga xamante ne mooy avocat wam di maître El Hadj Diouf daal dinay joxe ay nouvelle am. Moom nag nee na kii di Ousmane Sonko di wax ko tu dëgg, ba tax na daa yaakaar ne dafa liggéey ndaw yi nga xamante ne ni ñoo topp si ginnaawam, ba tax mu ne pro Sonko yi bokk si Mame Makhtar Gueye nañu xalaat laata nag moom maître El Hadj Diouf di naan xanaa sax dañoo ragal Ousmane Sonko. Ñoom ñu jógoon Jamra ak seeni ay naataango ne dañu siy jox ay tànk jàmm, ndax nee na bés bu Yàlla sàkk ñu àtte dossier yu dul jeex ci tribunaux yi, te mosuñu gis rek ay nitu diine di si dox tànk jàmm. Waaye lu tax buñ ne Sonko rek ñu dal di jóg? Mu xamle ko moom maître El Hadj Diouf, mu ne sax day déposer candidature am si tànnee fu njiitub réew ba atu ba 2024 ya. Bam ca noppee nag la ne Adji Sarr ku nekk ngi laaj fan la nekk, ne Adji Sarr sax moom dañu koy rek bëgg a faat comme ni ñu ko bëgg a faatee moom muy avocat wam, ndaxte nee na sax day porter plainte Sonko ngir tentative d'assassinat, ndax daa yebaloon nee na ay nit ñu bëgg koo faat. Si noonu nag mu ne aji mu ngi si kaaraange gu mot sëkk, nekk fa nga xamante ne ni ñu ngi ko aar bu baax a baax. Si noonu mu ne nag ña nga xamante ne dañuy insister saa su ne di naan fan la Adji Sarr nekk, mën amaana ñaari mbir làkku si gannaaw, di rek dañu ko bëgg a corrompre wala ñu bëgg ko éliminer physiquement. Ba tey rek ci kàddu ya nga xamante ne ni avocat bi lee di maître El Hadj Diouf daal dina koy yëkkati si janoom ak taskatu xabaar ya mu woote woon ni ki alxames. Moom nag daal dinay adduwaale ci audio bu ñu ne dafa senn bi nga xamante ne ni Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye ñoo ko sekkoon. Moom nag nee na dégg na sax ñu naan Adji Sarr dafa dof. Si noonee la ne ba muy waxtaan ak Adji barkiyaati démb ci guddi ba ne ko dégg naa da nga dof, Adji dafa ree ba sonn. Si noonee nag Ahmed ne am na ña nga xamante ne nii rek nu ñuy noyyee noonu la ñuy fenee. Si noonee mu ne nag kii di Sonko moom moo dàkk kàcc, ndaxte rek dafa fen ba nëbb. Mu xamle ko laata muy naan lancé nañu ko nag benn défi moom Ousmane Sonko, di rek na jël kaamilu alxuraan teg ci loxoom, dal di rek def nu Alioune Sall maire bu Guédiawaye defoon ba mu ko kàccalee ne rek dafa laal xa kopparu ba pétrole Sénégal. Gannaaw ba ñu bàyyee Sonko mu ñibbi këram, placé ko sous contrôle judiciaire, Éric Zemmour daal dinay xamle rek ni kii di njiital réew France moo teg pression Macky Sall nekk na bàyyi Sonko mu ñibbi këram, tax mu doxalee ni ni mel. Ancien premier ministre bi di Mahammed Boun Abdallah Dionne daal dina si addu weddi kaddu yu Éric Zemmour yëkkati, ne président français bi Emmanuel Macron moo teg pression Macky Sall ngir mu libérer opposant bi di Ousmane Sonko. Mahammed Boun Abdallah Dionne nag nee na Éric moomee waxul Dëgg te raciste ba nga xamante ne nii àdduna bi yëpp xam nañ ko la. Ba mu ca noppee la ne état du doxee ni ni mel te amul kenn ka nga xamante ne ni teg na pression suñu njiitu réew mi lee di Macky Sall. Kenn si ay avocat wu njiital Pastef bi di maître Clédor Ly daal dinay alerter opinion bi. Moom nag nee na dañoo bàyyi Sonko ndax lu askan bi fippu, te bu nekkul woon rek loolee dina doon tëdd ci kaso gi ngir wàllum complot bi nga xamante ne ni dara nekku ci dëgg de A ba Z. Si noonee mu ne sax procureur ak doyen des juges dañoo war a tekki seen ndombal tànk ndax dañu fee nekk ngir fausser jeu politique bi ba noppi tëj rek ci kaso gi ña leen neex. Ba tax na askan bi dañoo war a exiger ngir ñu jëlee leen fii. Ba mu ca noppee ba tey, moom maître Clédor Ly la xam le ni Macky Sall nag daa deltu ginnaaw ngir gën a waajal boppam ngir mën a ñëwaat ak doole, ndax nu askan bi jógee dafa doon lu ko bett lool, te weer yuy ñëw Macky dina yokk armée bi, police ak gendarmerie ci jumtukaay ak tamit ci limu agent yi ngir mën a ñëwaat ak doole, ndaxte pareegul ngir bàyyi. Mu xamle ko moom maître Clédor Ly di kenn ci ay avocat wu njiital Pastef bi di Ousmane Sonko. Mame Mactar Gueye Jamra daal dinay tontu maître El Hadj Diouf ne rek avocat bi na bàyyi di tirer ci sens yëpp. Ci noonee mu ne ko collectif médiateur yi, maanaam kuréel gu ëmb nitu diine yuy dox ay tànk jàmm képp ngir jàmm am, coordonné ak Abbé Jacques Seck, diiro mbagg ak meilleur avocat du Sénégal, comme nu mu koy waxee, taxu leen jóg tey leeral ni indi jàmm ak dalal askan wi ci dossier politico judiciaire bu jur fitna ci suñu réew mi. 10 doomi aadama wa ilaa lu ko ëpp ñàkk ci seen bakkan, lu ëpp rek 500 doomi aadama ak 90 jëlee ci ay gaañu gaañu moo leen tax a jóg. Te wax nañu fépp ne ñoom ñooñee dugg ñu ci liggéeyub yoon, rawatina di wujjeek ay avocat, ndax lenn rek leen ñor di jàmm ci réew mi ci waxtu bu yoon di wëyandi liggéeyam ci bile dossier. Ba mu ca noppee nag la ne maître El Hadj Diouf alias Bour Sine, bu yeboo nga def ci sa bopp ni kàddu yi le di soppi lenn la nga xamante ne ni ñu ngi koy amal ci suñu option électorale bu Jamra ak RDS, te koy naan yaay des ba tey suñu meilleur candidat ci tànneefu njiitu réewu 2024 bi. Ba tax na dakkalal di ñuy wut lu ko may dinañu def lii di wax waxeet sotle sa meilleur ami Ousmane Sonko. Mu xamle ko moom Mame Mactar Gueye Jamra ci ab bataaxal bu mu fësal di si tontu maître El Hadj Diouf si lam leen wax rek ñoom ñoo nga xamante ne ni dox tànk jàmm képp leen taxoon a jóg. Ñu dakkal ñaxtu yi, ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome daal dinay seeti àllarba bi ñu génn ñi nga xamante ne ni ñooy suñu ay compatriotes civil ba si militaire yu jëlee ay gaañu gaañu si ñaxtu yu ñu nemmeeku bés yi weesu. Moom moomee nag mi ngi àndoon ak haut commandant de la gendarmerie nationale ak directeur général de la police nationale. Ci photom yu mu biral page Facebook ministère de la Santé, ñoo ngi si nemmeeku ne jëwrin bi seeti na tamit kii di Mohamed Ka di élément GIGN bu ñu dagg loxoom bi gannaaw ba si grenade bi explosé. Li ni mel nag teewul ñenn si internet yi dal ko dal yu métti lool moom Antoine Félix Diome. Ku ñuy wax sax Mamadou Sané daal dinay xamle ni Antoine Félix Diome moom moo jox ndigal takk der yi nguy ñuy tiire ay balles réelles ñii di askanu Sénégal. Ba tax na lu mu ne daa seeti ñu si jëlee ay gaañu gaañu du leen lu dul ngistal ak tamit acte hypocrite. Barki démb ci alxames gi ba 15 heures jotee la ñu denc Cheikh Wade mu ñu tiire balle réelle mu ñàkk bakkanam ca croisement 22. Moom nag ca Cambérène ga mu dëkk la ñu ko denc. Mbooloo mu takk lool nag ñoo ko gunge woon ci këram gu mujj. Si mbooloo googee ñoo ngi ci nemmeeku njiital Pastef bii di Ousmane Sonko ak kii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax mi nga xamante ne ni moom it boobu ba tey mu ngi àndoon nag famille bi ca rek CTO ba ñuy récupérer ki lii di néewu ba kii di Cheikh Wade ak rek ba résultat autopsie di génn ba ñu koy denc nag. Njiital Pastef bi déplacé wu na dem bokk ak famille wi nakar wi, ñu ànd ak mbooloo mi rek daal di koy gunge këram gu mujj. Njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany daal dinay déplacé wu moom it dem ci kër Cheikh Wade ngir jàll ko famille am. Ba mu demee, enveloppe 700 000 francs CFA la yëkki daal di leen koy jaalee. Ñu fàttali leen ne seexandooru Cheikh Wade mi ngi ba tey sous le choc gannaaw ba ko génn àdduna seexandooram bile ak anam Bi mu demee jàppee muy xëm ak ximmi. Bu ñu sukkandikoo si kii di Ahmed Aïdara, Bougane Gueye 10 million la génnee ci gafakaam ngir dëfalee ko ñi nga xamante ne ñoom la tiis yile dal seen kaw. Ñeel ñuy naan politique la, Ahmed nee na kon politique bi la ñuy woo gaa yi, askan bi di gis seen bopp si seeni ba ay njiit. Ba mu ca noppee la prox ndoolu tontu kii di maître El Hadji Diouf. Moom Ahmed Aïdara ne politique bi la moo leen gënal politique VAR, toog fi nga toog di xaste ak saaga te mën nga rafetlu liggéeyub des médias ba ñëpp dégg ko niki daaw, ba noppi toog tey taxaw di saaga naan Ahmed Aïdara na noppi. Ba tax mu ne xanaa tey la ñu bëgg mu tëj gémmiñam ba ñu demee si mburu. Mu xamle ko moom Ahmed Aïdara di tontu ba nga xamante ne ni kenn moomu ko kudul avocat ji Sarr bile di maître El Hadji Diouf. Élément GIGN bi di Mohamed Tonika mu grenade bi explosé ci loxoom ba ñu ko dagg ci manifestation yu ñu doon amal ajjuma bële yema woon ak 5 fan ci weeru mars ca buntu section de recherche bu Colobane, daal dinay addu ci mbir mi ci ab audio bu mu def nag la xamle sax lu waral grenade bi explosé ci loxoom. Mohamed Ka nag nee na daa bëgg na sauver équipe am moo tax li dal ko, ndaxte nee na dañoo defar grenade bi ba war koo sànni ab xeer dal di dal ki nga xamante ne mooy seen chauffeur bi, mu dal di freiner brusquement, ñoom ñu nekkoon ci oto bi yëpp percuté. Nee na si waxtu boobee nag la grenade bi daanoo si noonee bëggul woon, nee na mu dal di exploser si biir oto bi ndaxte essence la te vitre yi blindé la. Ci waxtu bu muy génnee grenade bi ci biir oto bi nag la explosé ci loxoom bi. Mohamed Ka nee na oomu ndeyjooram bi sax lakk na, waaye nag grawul, ñu yóbbu ko urgence bloc opératoire, ñu mujjee dagg loxoom bi. Mu xamle ko moom agent GIGN boobee nga xamante ne ni lu ko dal métti na lool te dara yóbbeewu ko lu dul équipe am bi nga xamante ne ni bëggoon na leen sauver. Si waxtu bu Sénégal di jooy ñu ñàkk seen bakkan ci ñaxtu yi de ñu doon amal ngir Ousmane Sonko, gendarmerie nationale ñoom ñu ngay regretter gaañu gaañu jeune lieutenant bi di Mohamed Tonika mu ñu dagg loxoom bi. Officier GIGN boobee nag grenade offensive moo ko gaañ, ndaxte 10 seconde la amoon ngir sànni ko laata muy explosé. Moom nag Mohamed Tonika daal dina yëkkati ay kàddu yu njëkk ne dafa def le con, waaye nag lu war a am la ay ak gëm-gëm bu mu si àndal. Mu ne sax destin wam la te mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sàkku rek si askan wi ngir ñu dolli ko ay ñaan. Leneen, kii di Cheikh Diouf mu ñu dagg loxoom bi te ñu teg ko loxo talaata bi la ñu génn, ba mu génnee rek hôpital Aristide Le Dantec daal dina libre. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, moom mu média ba mu jàkkaarloog attekat bi da ko inculpé ci régime liberté provisoire, maanaam bàyyi ba ndëgëneku ngir état de santé wa ila wérgu yaramam. Cheikh Diouf nag ba mu janook magistrat instructeur bi nangu na lu ñu koy tuumaal bokk ci agression bi nga xamante ne ni mu ngi amoon ca atub 2019, waaye nag daa weddi ba tëdd ci suuf lu ñu ko limaale ci kër ga ñu braqué woon ca Diourbel ca atub 2020 bi ñu génn. Aïssatou Diop Fall daal dinay réagir ci ay locaux bu télévision Futurs Médias yi nga xamante ne dañu ko yàkkate ba noppi dal di tontu kilifa bu mouvement Y'en a marre. Moom nag taskatu xabaar bi daal dinay xamle ni mi ngi mastawu képp ku yàkkule ci ñaxtu yi, di si jiital groupe Futurs Médias, ndax dañu see loru bu baax a baax, ndax lu dal Auchan nee na moo leen dal te say mastawu Youssou Ndour mu koy fay weer di fierté internationale, ndax daa jël alalam investir réewam, jël doomu réewam ñi cay liggéey. Rax si dolli ba mu yëgee ni attaqué nañu groupe Futurs Médias, la mu njëkk a wax mooy ba xam ndax kenn loru wu si, ndax gis matériel am di yàqu moo ko gënal gis ay deretu sénégalais yi di tuuru. Ba mu ca noppee nag la tontu kilifa bu Y'en a marre moom Aïssatou Diop Fall ne daf ko talul woon, waaye nag effectivement am na fu mbir mi toll, am na ñoo xamante ne kenn mënu leen jël ci plateau, ndax ñaari kilifa moo am di ange ak démon, te xam na bu baax lu muy wax. Ange bi daa am moment boo koy jël, démon am moment boo ko dul jël, ndax si rôle am la nekk, day def liggéeyam, waaye ñoom it bu weesoo informé dañoo war a éduquer, ba tax na ak fu réew mi toll ñu war a woote jàmm.
Duñu jël ka nga xamante ne ni dañu koy teg seen plateau muy yee lii di fitna. Mu tontu ko kilifa bu Y'en a marre, moom Aïssatou Diop Fall, laata nag muy dal di dal Ousmane Sonko, njiital Pastef bi nga xamante ne coow li yëpp ci moom la jógee. Keroog ba mu jógee section de recherche bu Colobane dem wuyu ji attekat bi, moom njiital Pastef bi di Ousmane Sonko, si la ñu ko placé sous contrôle judiciaire. Bés boobee nag la dal di ñibbi këram. Mbooloo mu takk lool ñoo ko dalaloon, teeru ko teeru wu am solo. Si noonee nag ñi nga xamante ne ñoo di soxna, ñu gis ne mbégte lool la ñu amoon, rawatina première dame am, gannaaw ba ñu nekkee woon ca kaw di tàccu ak ree si rek mbégte bu ñu am si seen borom kër bu ñibbisi, waaye itam ci mbooloo mu takku la nga xamante ni ñoom ñoo rek déplacé wu ñëw ngir teeru ko. Keroog ba mu ñibbee këram, njiital Pastef Ousmane Sonko noppaluwul, ndaxte dafa jubali rek ca siège am ba, dal di def déclaration de presse, mastawu famille ya nga xamante ne ni seeni doom génn nañu si àdduna, ak tamit ñu si jëlee ay gaañu gaañu, waaye it ñu si yàqule seen alal. Tey naan nag lii yëpp am kenn sababu ko ku dul Macky Sall, ba tax na mi ngi koy exiger ngir mu jox ndàmpaay famille ya nga xamante ne ni ñoo si ñàkk seen doom, faj ñu si jëlee ay gaañu gaañu, te libéré prisonnier politique yi. Lu ko mooy dinañu wëyandi lii di manifestation yi, maanaam ñaxtu yi. Si noonu la xamle nag ni su nekkoon ni moom moomee Ousmane Sonko moo def lu ñu koy tuumal, waat na ni du seetaan lii yëpp di xew, ndaxte kon moom mooy doon responsable 15 doomu aadama ak yu si ñàkk seen bakkan. Ba loolu weesoo, Ousmane Sonko daal dina jaajëfal tamit gendarmerie nationale gi ak GIGN, ne rek lu ñu ko téye yëpp mësuñu ko def lu toll ni bën bënu puso. Tey naan ba doomam ji Mohamed ñëwee sax seet si ko ca section de recherche, da ko ne rek mu waajal concours bi ndax GIGN lay doon. Mouvement pour la défense de la démocratie daal dinay xamal sénégalais yi ak sénégalaises yi yëpp ne daal dinañuy jot Serigne Bassirou Mbacké Porokhane, émissaire xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ba ñu weccante xalaat ba noppi nag wa ila ay kaddu MDD daal dinay nangu rek li nga xamante ne ni moom la leen xalifa général bi di sàkku si ñoom, daal di rek reporter manifestation, maanaam ñaxtu ba ñu waroon amal ni ki tey jii si samedi bi yemoo ko 13 si weeru mars atub 2021. Ba tey rek ngeen di teewlu Buzz de la semaine fii si Dakar Buzz. Ñu àddu jëmale ci leneen. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay xamle ni état de catastrophe sanitaire bi 19 si weeru mars atub 2021 bi ñu nekk lay jeex. Bi les décision nag njiitu réew mi mi ngi ko jël si conseil des ministres bu ñu doon amal ci àllarba gi yema woon nag 10 fan ci weeru mars. Njiitu réew mi nag si ko nee na ci contexte mbas mi la nga xam ne dafa yàgg lool, dafa jël décision ngir ñu dooraat liggéeyu ba guddi yi, waaye itam relancer activité économique yi ak rek allègement wu couvre-feu bi nga xamante ne mi ngi ko def jamono ji si diggante minuit jàpp 5 heures du matin. Te ci logique boobee sax la Macky Sall xamle njeextalu état de catastrophe sanitaire bi 19 si weeru mars bu minuit jotee. Ab accident bu métti lool moo am ni ki démb ci àjjuma ji ca autoroute à péage bi ci boy tollook Diamniadio. Ab camion citerne moo fa mbëkk ab bus bu jógee ko woon judd jàbbe nekk ca diwaanu Fuuta. Ñetti doomi aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan, bokk ci ñaari soxna ak benn xale bu am 5 at képp. Lu ëpp nag 50 aadama jëlee nañu ci ay gaañu gaañu, di accident bu métti lool. Damay jubali ca diwaanu Sacré-Cœur 3, addu si nag la pasteur bii di Jean Dacosta siifee ab xale bu jigéen ci ba mu ko doon defaral ab séance de spiritisme wa ila di génne lu bokkul ci moom. Pasteur bi nag mi ngi liggéeyee ci benn église bu nekk Parcelles Assainies, waaye da doon def ay prestations privées ci këram ca Sacré-Cœur, di fay dalal ay fidèles, lu si ëpp di ay soxna. Ku mu sàkku nag daa demoon si moom ngir ab séance d'exorcisme. Ba ñu koy teewlu nag, pasteur bi xamal na gendarme yi ne ci ba muy amal ñaan yi, soxna si dafa daanu. Si noonu mu ne ko mu koy assister ndax situation bi dafa graaw lool te foo ko ñu génnee esprit bi si moom di jëkkëru guddeem. Ba mu koy ñaanal nag la wax Soxna si mu summi tubéyam, soxna si hésité laata mu koy def, mu daal di koy jox benn ndox ak xorom laata muy tàmbale ay mbiram. Ba si yàgg mu ne ko: "Lan nga gis?" Ndaw si ne ko: "Ay jaan." Ci waxtu woowee la ko Jean Dacosta sotte benn huile ci biiram bi ak ci awraam yi, ne ko ngir mu pousser comme que jigéen ba nga xamante ne day wasina. Si noonee soxna si ne nag mënatul woon sax yëngu, waaye nag mi ngi woon ak sagom. Foofee la ko pasteur bi tëddeewee ba noppi nettoyé foofu, daal di koy yeewi ne ko mu dem. Pasteur bi nag daal dinañu koy placé sous mandat de dépôt ca prison bu Cap Manuel ngir viol ak charlatanisme. Chef d'état-major général des armées di général Birame Diop daal dinay gën a collaborer armée bi ak askan wi ngir ñu gën a janook enjeu sécuritaire yi. Njiitu réew mi Macky Sall nag daal dinay xamle altine ni général de corps d'armée bi di Cheikh Wade mooy doon chef d'état-major général des armées dalee ko 30 fan ci weeru mars bi ñu nekk. Moom nag généralu armée aérienne bi di Birame Diop mu occupé boobule poste depuis septembre 2019 lay wuutu. Àllarba bale ñu génn la ñu waroon a rapatrier Sénégal migrants sénégalais yu dugg Espagne irrégulièrement, maanaam te jaaruñ fa ñu war a jaar. Waaye nag seen rapatriement boobee dañu ko mujjee dakkaat ba beneen yoon, maanaam ba jëmmi jamono. Ndigal bi mi ngi bàyyeeko ci ministère espagnol de l'Intérieur. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, roplaan ba leen waroon indi waroon na jël 15 sénégalais yu ñu téewoon ay bés yu bëri ca centre d'internement bu Tenerife ca Gran Canaria. Roplaan boobee waroon na fa jëlit yeneen citoyen sénégalais yu dugg Espagne illégalement. Bu ñu sukkandikoo ci presse sénégalaise bi, ñoom ñooñee ñoo ngi toll ci lu mu néew néew 204 migrants. Jeune hacker bi di Souleymane Fall mu ñu téewoon gannaaw ba ko Moustapha Ndiaye Transpay bi nga xamante ne ni da ko doon liggéeyal tuuma leen ni moo bloqué système am, daal dina libre. Génie wu informatique boobee nekk tamit lauréat bu njëkk prix wu hacker yu ñu organisé woon fii ci Sénégal. Benn atu ba kaso lëmb la ñu teggoon ci ndoddam gannaaw ba mu defee diir bu gàtt ca prison bu Cap Manuel. Dañu ko transféré woon ca maison d'arrêt de correction bu Sébikotane bu mu waroon a tëdd lu des ci daan ya ñu teg ci ndoddam. Lu doy waar moo am bés yi ñu génn ca Cambérène. Benn mur nag moo fa daanu ci kaw ab soxna bu ñuy wax Adama Diop, mu ñàkk bakkanam ci saasi. Moom moomee di soxna benn émigré, ay atam toll ci 20, mi ngi àndoon ak doomam bu ay atam war a toll ci 3 ba mur bi di daanu ci kawam, waaye nag xale bi mucc na ci. Waajuru Adama Diop mu ñàkk bakkanam daal dinay dikkaat ci mbir mi. Moom nag yaayam da koy mettitlu, waaye delloo lépp ci loxo Yàlla. Tey xamle sax ni Adama moomee benn doom bu jigéen la fi bàyyi, di mbir mu metti lool. Mbir mu doy waar ñu nemmeeku ko bile yoon ca diwaanu Thiès. Foofee nag ay defkatu ñaawteef ñoo fa wàcc ci ab hôtel ajjuma bele ñu génn. Si noonee la ñu fa violé, maanaam siifee ñetti soxna. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ka ko fekkee nag la mu xamle moo di agresseurs yi dañoo njëkk a coupé courant bi foofee, lëndëm tarus, ñu dal di dugg ci néeg yi nga xamante ne ni membre personnel yu fay fanaan gannaaw ba ñu dëkkee Dakar ñoo fa nekk, violé fa ñetti soxna, am ñeneen ñu ñu gaañ bokk ci borom këru ku yëkkati yile kàddu di soxna ba gérant bi. Leneen lu yéeme ñu nemmeeku ko ci ab famille bu dëkk ca diwaanu Louga ba ñu doon atte bés yi ñu génn. Ku ñuy wax AG nag la ñu condamné woon weeru kaso lëmb ngir lu mu biral ay vidéo yu ñaaw bàjjenam mu doon sekk ak borom këram. Borom këru ndaw si nag si ba ñuy amal procès bi la xam ne ni dafay nekk ak bàjjenu soxnaam si. Jëkkëru ndaw si nee na moom ak bàjjenu soxnaam si ci àllu sagata bi la ñu doon daje ngir dund moment yu neex, topp rek seen naxtu bakkan di mooy. Benn weeru kaso lëmb nag la ñu teg ci ndoddu Ami Gueye ngir vidéo yu ñaaw bàjjenam yu mu biral. Ñu fàttali ne Ami Gueye moomee la borom këram doon sekk ak bàjjenam, maanaam tantam ci côté waajuram bu góor. Gannaaw ñaxtu yu ñu nemmeeku bés yi weesu suñu réew mi di Sénégal si diggante takk der yeeg partisan wu Ousmane Sonko yi, artiste bi di Mame Gora Diazaka daal dina si addu ci benn vidéo bu mu def. Défenseur Macky Sall bi nag daal dina demandé njiitu réew mi ngir mu dissoudre, maanaam mu tas gouvernement wam bile, gannaaw ba mu jàppee ni situation bile day lajjuloo politique bi ak développement bi. Ba mu ca noppee ak mbetteel dëgg, Mame Gora Diazaka daa dal di jaajëfal njiital Pastef bi Ousmane Sonko, tey rafetlu discours am boobee nga xam ne dal la ci woote. Ci jànnoom ak taskatu xabaar yamu doon amal alxames bële ñu génn, maître El Hadj Diouf bàyyiwul kii di Fou Malade mi nga xamante ne ni daal dina ko fay dalaale dal yu métti, gannaaw ba mu xam leen ni fi mu ne nii Fou Malade daa rangé wu si ñoom Sonko di leen di tarbiyu, rax si dolli wax lu graaw benn émission jàkkaarloo ne rek foog deret tuuru. Ba tax na maître ne bu nekkoon moom mooy Youssou Ndour wala Bouba Ndour, bés boobee lay dàkk Fou Malade mu génn ca télé ba, te procureur it bu defoon liggéeyam keroog Fou Malade du fanaan këram, ndaxte daf ko doon war a jëli moom moomee di membre mouvement Y'en a marre. Laata mi naan sax moom maître El Hadj Diouf ne waa mouvement Y'en a marre dañoo réew ba dof te xamuñu tus, rax si dolli amul kenn Sénégal ku bëgg doomam rek bokku ca boobule mouvement. Ci mbirum Fou Malade laay des ak yéen. Tribunal daal dina joxe jugement wam. Rappeur boobee di Malal Talla, ñu gën koo xam ci turu ba Fou Malade, daal dinañu koy reconnaître ne moo def lu ñu koy tuumal di wàllum diffamation jëmale ci ancien directeur gérant wu SODAV, gannaaw kaddu ya mu yëkkati woon ca télévision Futurs Médias. 6 weeru kaso avec sursis nag la ñu dal di gàcc ci ndoddam ak alamaanu 5 million ci suñuy koppar yu mu war a fay ngir dommage ak intérêt. Si ab waxtaan bi nga xamante ne ni moom la sekkoon nag benn taskatu xabaar ba nekk ca France 24, mu laaj ko Sénégalais yi révolté nañu te am na jàppante yu bëri gannaaw ba ñu teewee Sonko. Maître Malick Sall da ko tontu rek nekk ko ndaw yu génn ay mbër lañu doon nekk ci école yi di entraîné wu subaak ngoon, mu def at lamb amul tax ñu génn ngir ñaxtu. Ba mu ca noppee mu dal di yokk ci kàddu ya sax ni dañu leen xañ lamb ji moo tax ñu mer génn ngir yàkkate lépp. Li ni mel nag jur na ay réaction yu bëri ci côté mbër yi gannaaw ba ñu ñaawloo kaddu yooyu nga xamante ne ni ay kaddu bu sos la Malick Sall yëkkati ko jëmale ko ci ñoom ña nga xamante ne ni yëgguñu tinu na. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram. Kuréel gu ëmb mbër yi fii ci Sénégal ñoo ngi waajal ab réplique ngir attaqué jëwrin bu ñu dënk wàllum yoon. Seen président nag di Gris Bordeaux dina jànn ko taskatu xabaar yi bés yu ñëw ngir tontu ci remarque bile di yàq image sport ci suñu réew mi di Sénégal, gannaaw kaddu yu jëwrin bi xamle ci ab chaîne internationale. Gris nag nee na waaju ñoo bàyyi te ñoo ngi fàttali ñëpp ni ay citoyen sénégalais lañu comme ñëpp, tànn làmb comme métier, te ba mbas mi ñëwee dimbalewuñ leen dara ñoom nguur gi, te teewul ñu ngi jàpp seen bopp ànd ak seen ngor, kenn xamalu leen. Gannaaw nag ba mu exiger ay jéggalu, kuréel gu ëmb mbër yi dañoo fas yéene porter plainte ministre de la Justice ci nu mu gën a gaawee. Roi des arènes Modou Xarañ Lo daal dina yàddu ci situation réew mi jamono ji, di fësal njàkkare ba mu ci am tey mastaw askan wi yëpp. Ba loolu weesoo, mbër mi day dinay rek wax Sénégal ba ñuy naan pays de la teranga la, du fii la ñu ko doon séntu, te citoyen bu nekk am na droit am lu ko nakari mu génn ñaxtu, waaye nekkul comme nu ñu ko defee bés yi weesu, ndax nee na moom Modou Lo gulleet muy gis li ni mel fii si Sénégal. Moom nag nee na Macky tamit nay déglu askan wi ndax ñoo ko fi taaj, te bu réew mi tollee fii kàddu njiitu réew mi dasee am solo lool, ba tax dafa waroon teel a génn wax laata wax di wees. Modou Xarañ Lo nee na it mi ngi dégg ñu naan ay mbër dañoo bokk ci nervi yi. Moom nag nee na teggu si gëttam, waaye mënul ñàkk ne am na si, waaye nag liggéey ak bu ñu lay fay ak lu ñu lay mënti fay rek, ay milliards sax bu ko doonee, seet si Yàlla te dara warul jaral ñu recruter la ngir nga ñëw rek di jàmmarloog ca askan, te loolee sant ñu ko kenn. Nee na daal bu dee sax ay Milliards jaru ko ñuy dem di jàmmarloog askan wi. Mu xamle ko moom roi des arènes Modou Xarañ Lo. Mu ngoog, file la koy ndar keppe. Jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñu ñuy teewlu di ñuy safoo, di jaajëfal Amadou Sy mi nga xamante ne ni moo fare woon ci caméra gi. Jox leen dig daje samedi prochain, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam te di ko sàkku si yéen. Jaa ngeen jëfati.